Asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di ziare bu baax te di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey nag bu ko defee dañuy daal di ñëw ci seen actualité foot mercato. Laata loolu, ñoo ngi leen di ñaan képp koo xam ne gan nga ci seen bi nga daal di abonné, wala koo xam ne yàgg nga ñëw seetaan te abonné go, ñu ngi leen ñaan nga daal di abonné ci seen bi. Tey nag bu ko defee dañuy daal di wax ci wàllum njënd ak njaay mi, commencé ko ci doomu Uruguay bi nga xam ne moo di Edinson Cavani, ay atam toll ci 35 ans, nekkoon fële ca Manchester United. Ginnaaw contrat bi mu seqoon ak United, contrat ba moo jeex tàkk. Moom Edinson Cavani mu daal di jóge foofu ca Manchester, daal di dem signé ak club espagnol bi nga xam ne moo di Valence. Valence ñoom ñoo ko jënd ba noppi signé ko contrat boo xam ne dina durer 2 ans fii ba juin 2024, moom Edinson Cavani. Ñi daal di wax ci doomu espagnol bi nga xam ne moo di Ander Herrera, milieu de terrain, ay atam toll ci 33 ans, nekkoon fële ca Paris Saint-Germain. Moom nag daal dina jóge ca Paris, daal di dem fële ca Athletic Bilbao ci championnat Espagne. Paris Saint-Germain moo ko abal Bilbao, daf ko prêter un an ba noppi tegal ko option d'achat, maanaam bu ñu demee ba prêt bi jeex, bu fekkee ne Bilbao da ko soxla, da koy daal di jënd moom Ander Herrera. Kon officiel na, dem na Bilbao. Lucas Paqueta nekkoon fële ca Olympique de Lyon, ay atam toll ci 27 ans, milieu offensif. Moom nag daal dina jóge foofu ca Lyon, daal di dem signé ak club anglais bi nga xam ne moo di West Ham United. West Ham United mu ngi ko jëndee prix bu toll ci 60 millions d'euros ba noppi signé ko contrat boo xam ne dina durer 5 ans fii ba juin 2027, moom Lucas Paqueta. Andrea Belotti, ay atam toll ci 28 ans, nekkoon fële ca Torino. Moom contrat bi mu seqoon ak Torino, contrat ba moo jeex tàkk, mu daal di jóge foofa ca Torino, daal di dem signé ak AS Rome gratuite. AS Rome mi ngi ko signé contrat boo xam ne dina durer un an ba noppi tegal ko option boo xam ne bu ñu demee ba un an bi jeex, bu fekkee ne daa bëgg a continuer ak AS Rome, mën na yokkaat yeneen 2 at, yeneen 2 ans, daal di des ci club ba moom Andrea Belotti. Ñu daal di wax ci Sofiane Diop, nekkoon fële ca Monaco. Moom baayam sénégalais la, yaayam di marocain. Moom ay atam mi ngi toll ci 22 ans. Moom nag daal di na jóge foofa ca Monaco, daal di dem signé ak club bu français bi nga xam ne moo di Nice. Nice nag mi ngi ko jëndee prix bu toll ci 22 millions d'euros ba noppi signé ko contrat boo xam ne dina durer 5 ans fii ba juin 2027, moom Sofiane Diop. Ñu daal di wax ci doomu Argentine bi nga xam ne moo di Cristian Romero, défenseur central, ay atam toll ci 24 ans. Ginnaaw bi nga xam ne Atalanta moo ko abaloon Tottenham ba noppi tegal ko option boo xam ne toll na ci 50 millions d'euros. Tottenham nag la ñu mujjee def mooy daal di lever option bi, daal di jënd joueur bi définitivement ba noppi signé ko contrat boo xam ne dina durer 5 ans fii ba juin 2027. Kon Tottenham yëkkati na lu tolloog 50 millions d'euros, daal di koy jox Atalanta Bergame, daal di moom joueur bi, moom Cristian Romero. Ñu daal di wax ci doomu allemand bi nga xam ne moo di Malick Thiaw, défenseur nekkoon fële ca Schalke 04. Moom nag daal di na jóge foofa ca Schalke, daal di dem signé ak AS Milan. AS Milan mi ngi ko jëndee prix bu toll ci 5 millions d'euros ba noppi signé ko contrat boo xam ne dina durer 5 ans fii ba juin 2027, moom Malick Thiaw, ay atam toll ci 21 ans. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm te di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah ak suñu yeneen i information ci wàllu mercato bi. Wéy leen di topp seen bi, di abonné, di commentaire, di like vidéo yi, dina ci baax trop. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah.